Téléspectateur yu ITV, di leen nuyu, di leen ziar, am mbégte dellu si bi. Tey jii ñu am mbégte dalal Maam Alassane Sawaré. Sawaré moom la sant, mu nekk sant bu neex, di enseignant chercheur, membre du comité scientifique de la communauté layène. Naka noonu Maam Alassane Sawaré, université bu Al Azhar bu Caire, nekk ci Égypte, fu ñuy wax faculté des fondements, foofu la génne. Ñu lay dalal jàmm ci plateau Kenu Askan Wi fii si ITV, Maam Alassane Sawaré.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi ànd ak yéen di am mbégte ci dalal bi ñu dalal fii ci ITV, ci jëm ci lu jëm ci waajtaayu appel bi. Vraiment mbégte la ci ñun, kontante la. Jërëjëf.
Très bien. Alors moom Alassane Sawaré, yow da nga bokk ci membre du comité scientifique bi nga xamante ni ñoo nekk di liggéey ci 142e appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Ñu jàpp ko suba si àjjuma ji, 4 fan ci weeru mars, ak samedi 5 fan ci weeru mars ci at bi ñu nekk, ci at bu 2022. Alors daan ñëw ci kanam tuuti ci wàllum thème bi, wàllum tamit lépp li nga xamante ni moo soxal wàllum éducation ci wàllum extrémisme. Mu nekk au cœur de l'appel de Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Alors jamono ji fa ngeen toll si waajtaay bi, ndax su appel bi suba la incha Allah lay tàmbali. Waajtaay bi, yow mi nga xamante ni membre nga ci comité scientifique bi, fa ngeen toll?
Waaw, jërëjëf. Waajtaay bi yaakaar naa ni mu ngi dem comme niñ ko tege woon, lépp mu ngi dox comme niñ ko bëggee woon. Lu jëm ci ñun, rôle bi nga xam ne moo ñu ci war, muy animer plateau yi, vraiment tasaare njàngale Seydina Limaamu. Yaakaar naa ni lu mat semaine ñu ngi nii ci terrain bi, ñun comité scientifique bi ñu ngi ci terrain bi di dox ci loolu. Gars yi nga xam ne tamit ñoo yor wàllu lépp lu aju ci matériel boo xam ne war nañ ko defar, placé ko ci Cambérène, Ngor, Yoff, da ngay gis ni ñi ko yore, surtout lu jëm ci groupe bâche, ñoom it dox nañ ci ba mat. Vraiment am nañ yaakaar ni daal lépp jaar na yoon. Comité scientifique bi tamit vraiment mu ngi ci rôlam, def na ko comme ni mu ko waree. Ñu ngi ci plateau yi depuis semaine wala lu ëpp semaine, ñu ngi ciy dox comme ni mu waree. Jaajëf.
Alors dañ ko yaatal ci kanam tuuti. Président Macky Sall, njiitu réew mi, démb mu ngi woon ci Cambérène, xalif bi dalal ko. Président Macky Sall tamit renouveler li nga xamante ne mooy taxawaayam ci communauté layène. Mu nekkoon si teewaayu Soxna Ami Diouf Mafal Fall ci caméra bi. Ñu déglu élément bi, del soit si plateau bi.
Muhammad sama may xayru diine Muhammad sama.
Ci ambiance bi lañu dalalee njiital réew mi ak délégation wam fii ci kër xalifu Laayeen bi ci Cambérène, muy ab doxub nemmeeku boo xam ne kii di njiitum réew mi di feddali kóllëreem digganteem ak communauté Laayeen.
Di nuyu njabootu Maam Limaamu Laay gépp, ñëw fii tey ànd ak délégation gouvernement bi ngir di leen ndokkale ci bés bu màgg bi di bésu lislaam, ñu tuddee ko appel suñu maam Seydina Limaamu, muy événement bu mag ci lislaam, événement bu mag ci Sénégal, événement bu mag ci àdduna bi yëpp, ndax appel bi romb na territoire u Sénégal. Yàlla def seen maam ju baax Seydina Limaamu ba mu wootee, wax dëgg Yàlla, lislaam ci bërëb bi muy Cap-Vert, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi gën a taxawal lislaam, gën ko màndargaan.
Kàddu yi nag ñu tënk ko ci li nga xam ne moo di jàmm ak jàppalante bi war a am ci diggante kër diine yi ak religion yi nekk Sénégal. Kii di njiitum réew mi di ci profito di ñaawlu kàddu yi nga xam ne Imam Lamine Sall yëkkati na ko ci ñii di chrétien yi.
Bopp diine lislaam tey liñ ci teg daf ko bëri. Ku jóg mbubboo lislaam, ku jóg wax ci waxu lislaam, ba di ci teg loo xam ne méngoowul benn yoon ak li suñu borom santaane. Wax ci léeg-léeg dérapage yi dafay bëri, te république la ñu nekk, dafay baax ñu koy fàttali. République boobu nag moo ñu ëmb ñun ñëpp, ñi gëm ak ñi gëmul ak ñi jullit ak ñi dul jullit, te kenn ku si ne war nañ ko respecté ci ay ngëm-ngëmam. War nañu di sàmm suñu diggante ak suñu morom, waaw, di bàyyi nit ku nekk li nga xam ne moo dal xelam, loolu la gëm, nga bàyyi ko ci ngëm-ngëmam. Maa ngi ñaawlu, wax naa ko tey conseil des ministres, ñu moytu loolu. Télé itam nañu xam ne dañ leen jox ay autorisation pour ñuy jottali ay communication, waaye mënuñ leen bàyyi nag loo xam ne mën na indi féewaloo ci biir réew mi wala mën na taal réew.
Kooku mënul nekk. C'est-à-dire que bu continuer, dañ leen di arrêter, tout simplement. Je le dis solennellement.
Ci turu xalifu général, kii di porte parole bi di Mamadou Lamine Laye di wone mbégteem ci doxub nemmeeku bi nga xam ne moom la président amal.
Monsieur le président de la République, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ak délégation bi nga àndal. Kër gii nga ñëw, président, kër ak rafetal la. Daanaa wax Seydina Abdoulaye mi dëddu, yal na nu Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Fekkante nga ak moom, xam nga ay hymne national sa xewu maam, nga ne nañ ma fi bàkkal ñépp. Mbaax weesuwul loolu. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Boole leen ngoyu ci buumu Yàlla gi te bu leen tasaaro. Pourquoi? Parce que maamam moo ne sante yi sànni leen ma ko fare. Interethnique guerre yooyu am, ay apartheid mënu fi am. Kon moom mooy sangub jamono, ndax moom moo ñëw fekk seef jàngoro yi jamono, mu indi saafara bi.
Communauté Layène war a amal 142e anniversaire u appel bu Seydina Limamou Laye 4 fan ak 5 fan ci weeru mars atum 2022. Mu doon nag ab occasion boo xam ne kii di njiitum réew mi mu ngi ciy féddali kóllëreem digganteem ak communauté Layène.
Ami Diouf, di la jaajëfal bu baax a baax. Pape Mafal Fall moo nekkoon ci caméra bi. Alors Mame Alassane Sawaré, ñoo ko gisoon woon njiitu réew mi dem. Président Macky Sall muy woon ci xalif bi. Naka noonu di feddali kóllëreem si communauté Layène.
Waaw, jërëjëf, loolu lu rafet la. Lu ñuy rafetlu la tamit, parce que comme que moom moo jiite réew mi. Day yey du fekkee kenn ci ñi mu jiite xewle na. Mu ñëw partager ak ñoom, bokk ak ñoom xew-xew bi. Daanaka ci tànk yooyu la demee. Moo tax vraiment acte bu ñuy rafetlu la, te tamit di ñaan acte mu doon acte boo xam ne toujours day continuer. Parce que ñi jiite réew mi, yonente bi dafa wax daan ni sinfaani min ummati iza saluhu saluha nnaas wa iza fasadu fasada nnaas. Parce que dañi am na ñaari xeet ci, am na ñaari nit ci xeet wi, mu ne du ñu baaxalee xeet wi baax, du ñu bonalee xeet wi bon. Ñun ka ñan la? Mu ni njiit yi la ak ba nitu diine yi. Te da ngay gis ni moom comme njiit la feet seeti moroomu nitu diineem, vraiment da ngay gis ni loolu lu rafet la. Vraiment action bu ñu war a exploiter la pour lépp loo xam ne day gën a réew mi kanam, ñu def ko ci lépp luy gën a jëme kanam comité Layène, vraiment ñu waxtaane ko fa.
Très bien. Alors ren ji nag, thème bi ngeen jàpp mooy l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Alors lu tax ngeen jàpp thème bi? Contexte bi moo ko waral ak tamit actualité bi, ndax soo xoolee ba xool, extrémisme moom du ñu jug di ko wax, ndax gis nañ ni jéeyu gi nga xamante ni am na ko ak dimension bi nga xamante ni wàllum extrémisme mu am na ko ci àdduna bi, rawatina aussi si fi nga xamante ni moom moo di sous-région bi ak Sahel.
Waaw, comme niñ ko tàmm defee rek, toujours du appel dëgmalee, dañuy xool benn thème boo xam ne gis nañ ni dëppoo na ak jamono. Ñu tànn ko. Biñ gisee extrémisme, comme ni nga ko waxee, ni mu mel ci àdduna bi, waxuma la sous-région bi sax, mais àdduna bi yëpp ngay wax. Xoolal tey, kenn tey réerewoo li xew ci jamono bi nii. Vraiment toujours nag dañuy xool loo xam ne dafa dëppoo ak jamono, ñu tànn Nekk actualité, ñu tànn ko.
nekk actualité.
Ci anam boobu la ñu tànnee thème bi. Mu doon tamit thème bu wuyu boppam, surtout ci jamono bii nii. Réerewoo ni fi ñu toll nii, àdduna bi ñëpp ñoo jaaxle. Toujours ñu ngi organiser ay colloque international. Toujours ñu ngi fexe dajale nit ñi. Lépp pour mën a ut jàmm, lépp pour mën a dégager lépp luy nuroog waa xeetu extrémisme, xeetu terrorisme, pour dégager ko. Léegi nag ñun toujours saa yu ñëwee dañuy xool ci jàngale Seydina Limaamu ci xutba bi. Ñu xool loo xam ni tey fi la jamono bi toll, jamono bi laaj na ko, ñu cuqat ko ci biir xutba Seydina Limaamu. Comité scientifique bi dajaloo, ñu xool ci yan anam lañ ko mën a càmbar, loo xam ni dina dëppoo contexte bi ñuy dund tey. Te yaakaar naa ne loolu moom moo xew nii, nga xam ne thème bi dafa ñëw ci jamonoom, thème bi dafa ñëw ci waxtam, parce que tey jii loolu la ñuy dund ci jamono bi fépp.
Alors thème bi nekk lu am solo, l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Alors extrémisme, yow mi nga xamante ni da nga nekk ci membre du comité scientifique bi, si sa gis-gis, nan nañ war a mën a def ngir xeex ko?
Extrémisme, ni ñu war a def pour xeex ko.
Yëpp suñ sukkandikoo si ay enseignements yu Seydina Limamou Laye Al Mahdi.
Ok.
Très bien.
Waaw, extrémisme, ni ñuy def pour xeex ko, dañuy il faut ñu jàngat mbir mi ci boppam ba xam mooy lan. Bu ñu xamee mooy lan, Dinañu dimbali ñu jàngat ko. Parce que extrémisme du dara lu dul nit koo xam ne dafa am ay idéem, nit koo xam ne dafa am gëm-gëmam, bëgg a imposer nit ñi gëm-gëmam yooyu. Saa yu demee ba jël ngànnaay pour exiger gëm-gëmam yooyu, wala saa yu jugee ba bëgg a forcer ga nit ñi nga xam ne moom la ñoom la bokkal askan wi gëm-gëm yooyu, nga gis ni day génn cadre extrémisme, dugg ci cadre terrorisme. Kon loolu nag, ñun tey duñ ko bëggee saafara, mooy dañuy fexe nit ki yëg ni benn membre la ci société bi. Te société bi dafa am lu ko tënk, mu am tamit ay doxalin yoo xam ne moo tënk société bi. Te doxalin yooyu, yow da nga war a gëm ni ki ànd ak yow ak ki àndul ak yow ñoo am droit ci réew mi pour dund. Ñoo am droit ci société bi pour dund. Te doo xoolee Nations Unies, temps yi la ci ginnaaw dañoo defoon benn jàngat, comme ni nga ko waxee, ci sous-région bi bëri na ay mouvement terroriste yu fi feeñ.
Mouvement djihadiste.
Waaw kay, doo demee ay kii Shabab, doo demee ci Somal, doo demee fu ñuy wax Nigéria, di nga fa fekk Boko Haram, doo dem ba ci Niger, law na ba Burkina Faso. Dañoo jàngatoon, ñu xool ni mais mbooloo yooyu, lan moo tax gaa yi leen ñan, yan xale, yan façon xale ñoo leen di jëkk a uyu.
ñoo nekk ci biir Très bien.
Mais jàngat bi dafa trouvé ni xale yi nga xam ni bi ñu nekkee ndaw dañ leen a sàggane.
Beddi leen.
Beddi leen, yar bi nga xam ne moom la ñu waroon a am, amuñu ko.
Très bien.
Mu ne xale yooyu en général ñooy jëkk a wuyu genre mouvement yooyu fi nekk. Léegi nag foofu ngay xamee importance su jàngale Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Seydina Limaamu bi mu ñëwee woote.
Très bien.
Daf fi fekkoon loo daf fekke islam. Quand même mu tënku ci islam googu, parce que nubuwatu tajdid la indi, dafa ñëw pour yeesal. Mais bu mu ñëwee mu jàngal société bi, xool ko, xam ni jigéen ak xale dañoo nekk ñaari élément yu faible yoo xam ni boo leen tee doo ko jëkkantewul ak mouvement yi fi nekk, dinañ ko këf def ci ñoom li ñu bëgg. Te ëllëg bis boo ci jotee ba bëgg leen a yar yarub diine, du boobaa dina jafe. Looloo tax mu teel a récupérer ndaw, mais tamit teel a récupérer jigéen. Nga xam ni toujours mu ngi ñaax parents yi, di leen xamale ban responsabilité moo nekk ci yar ndaw ñi. Muy wax ba ak ndaw ñi, du fekkee sàggane nañ leen, yaruñu leen yarub diine, yaruñu leen ci islam, lan moo ñu ciy xaar ëllëg yowmal xiyaam. Looloo tax mu naan maa ngi leen di dénk, di leen fàttali seen diine, nan ngeen ciy taxawee, waaye tamit nan ngeen ciy taxawale ndaw yi. Mu naan leen ndaw ñooñu dañoo am responsabilité bu rëy rëy boo xam ne ci seen kaw la tegu jëm ci ndaw ñooñu. Mu daan ni tey du fekkee da nga sàggane ndaw ñooñu, yaroo leen ba yowmal xiyaam, mu ne ndaw ñooñu du ñu ñàkk fayda ñoom, parce que dañuy gis mbugal mi leen mën a xaar. Mu ni du boobaa nag yow seen waa, yow parent bi nga xam ne yaa leen waroon a yar yarub diine, yaroo leen ci, yaa leen a waroon a yee ci àdduna ba nga xam ne du ñu dugg ci mouvement yooyu di leen lor, wala du ñu dugg ci dara lu leen di gaañ. Defoo ko. Mu ni du yowmal xiyaam Seydina Limaamu mooy wax, mu ni dinañ la téye, womat la ba ci kanamu suñu boroom, ni ka yow Yàlla, kii suñu waajur la woon.
Très bien.
Benn jox, ok.
Oui, ma bàyyi la nga daaneel, oui.
Waaw, benn joxuñu woon tur bu baax. Benn mbir suñu mbiru diine jéemu musuñu cee oo, musuñu cee jàngal. Suñu mbiru àdduna rek moo ko ñoroon. Daanañu yóbbu ñuy, daanañu oo ci ay mbiri àddunaam, ñu nit ñu koy taxawalal ay mbiri àddunaam, waaye suñu mbiri àllaaxira daf ko sàggane woon, yaruñu yar bi nga xam ne moo waroon, ba loolu moo ñu poussé tey ñu dugg ci guuta gi ñu nekk.
Très bien.
Kon jëlal ñu suñu àq ci moom.
Très bien. Ma fàttali suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi dalal Mame Alassane Sawaré, enseignant chercheur, membre du comité scientifique de la communauté layène, sortant de l'université Al Azhar en Égypte, ca faculté des fondements. Alors Mame Alassane, lu jëm ci wàllum extrémisme, xeex ko, wax nga wàllum éducation, nga xamante ni bokk na si li koy waral, li koy gën a dooleel. Mais wàllum valeur, est-ce que tamit suñ ñëpp suñu delluwee si suñu valeur yi nga xamante ne ay dénkaar yi nga xamante ne moo nekk si suñu wàllum diine, est-ce que loolu du nekk li nga xamante ni dina tax ñu gën a moytu wàllum extrémisme?
Waaw, mooy li ma doon développé sànq rek. Parce que gis nga ay valeur, jikko moo koy may doomu aadama bi. Te gis nga yonente bi, bi mu feeñee ci kaw suuf, dani: "Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq." Dañu ma yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi. Fa jikko nekkoon, ma tegaat fa sama tànk. Même Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, bi mu ñëwee noonu la doxalee. Par exemple ñoom mag ñooñu vraiment, comme valeur yooyu ngay wax, da ngay gis Seydina Limaamu daf ko incarné Yoof bi muy woote. Jëmmal ko fa ba loolu permettre que, wala loolu jàppale que nit ñi nga xam ne uyu wuñ ko ci woote bi gëm ko comme Laayeen. Da ngay gis ni nit ñooñu demoon nañ ba seen mbiri àdduna Seydina Limaamu lañ ci gën a wóolu.
Est-ce que
Par exemple tey, doo demee ci Bushral Muhibbin, mu ngi koy wax lu baree bari. Nee na da ngay xool Seydina Limaamu bi mu nekk Yoof la wootee. Bi mu wootee Yoof, Nit ñi jóge fu nekk ci àdduna bi uy si ko. Biir Yoff am ñoo xam ne gëm nañ ko, waaye biir Yoff tamit am ñoo xam ne gëmuñu ko. Waaye Seydina Limaamu dafa fexe créer benn environnement boo xam ni ñetti kuréel yooyu yëpp nga xam ni tudd naa leen, dinañ xajoo dëkk bi, te vraiment dinañ fa dund ci jàmm, te dinañ fa dund dund goo xam ne day mucc ayib.
Très bien.
Loolu nag nan la ko Seydina Limaamu defee? Doo demee ci Busral Muhibbin, day wax daan ni gaa yi nga xam ne nekkoon nañ biir Yoff te ànduñu woon ak Seydina Limaamu ci lim leen doon woo. Mu ne du amoon lu leen musaana jaaxal ci seen mbiru àddina, wala am problème boo xam ne dal na ci seen kaw, mu ni ci Seydina Limaamu lañ daan dellu pour mu géer utal leen ci ay solution. Mu ne malgré gëmuñu ko woon. Mu daan ni da ngay gis dañoo demoon sax ba defoon ko mu nekk seen njiit, jaaluhu raisan lahum. Mu ne dañoo demoon ba def ko mu nekk seen njiit ci lépp lu mën a doon ci mbiru àdduna. Mu ne maa adami imanihim bihi. Te mu ne Waaw, Bushral Muhibbin mooy wax.
Seydina Limaamu mooy wax. Bushral.
Sëñ Maxtaar Lo moo bind benn téere ci histoire Seydina Limaamu.
Très bien.
Tuddee ko Bushral Muhibbin. Sëñ Matar dafa bokk ci ñi àndoon ak Seydina Limaamu, nekkoon ci borom xam-xam yi gënoon a rëy. Moo bind benn téere tuddee ko Bushral Muhibbin wa Tayqizul Jahilin. Moo ciy expliquer acte yooyu. Mu daan ni Seydina Limaamu fexe na ba créer benn environnement boo xam ne diversité moom moo ko laloon, ñëpp doon fa doon dund. Parce que tey nit ki du fekkee da ngeen di nekk benn gox di fa dund. Nit ki yow li ko gën a ñor, gën ko intéressé ci àdduna bi, nga xam ne moo koy garanti mu am dund gu am stabilité, mooy alalam, mooy ay fi muy jëlee xaalis ak fu mu mën a doon.
Waaw, lépp ñu sàmm ko.
Waaw, yow nga ñëw, yow benn personne nga fexe ba loolu garantil ko ko ci anam boo xam ne dafa jéggi dayoo. Kooku du fekkee nit ku xellu la, danaan kii ma defal lii, fu mu fekk mu ngi am jàmm, fekk mu ngi am jàmm, man ci jàmm laay nekk.
Très bien.
Seydina Limaamu nag lu mel noonu la jiwoon waa Yoff yi nga xam ni mu ngi bokkoon ak ñoom dëkk bi, te ànduñoo ak moom ci woote bi mu leen di woo.
Te loolu si ngeen nekk ba léegi.
Te loolu ci la ñu nekk ba tey jii Wax ak yow.
Macha Allah. Alors ñu dellu soit xuusaat bu baax ci wàllum thème bi di l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Alors wàllum ñàkk, naka noonu wàllum xiif. Loolu aussi dina tax ñenn ñi ñu mën a juux bu baax si yenn mouvement yi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllum extrémisme violent, wàllum djihadisme, wàllum terrorisme. Alors loolu tamit lekk na constat bi nga xamante ni ñëpp constaté nañ ko, ni wàllum pauvreté, wàllum famine, wàllum chômage dafay favoriser li nga xamante ni mooy wàllum extrémisme.
Waaw, loolu lu am solo la. Doo xoolee, gis nga Seydina Limaamu, woote bi mu wootee, Seydina Issa moo ko mottali. Bi Seydina Issa amee 7 at, 8 at la ko jël teg fii ci mbaggam yi, daal ni lii may wax fekk du àggul, Yàlla dina bàyyi fi xale bi mu mottali lii may wax. Seydina Issa, da ngay gis ni bi mu demee France ca voyage bi mu demoon, ba muy ñibbi si jaar Maroc, fekk activité économique ya fa nekkoon ak doole ji mu amoon. Bi mu ñëwee dafa bind yépp. Tubaab yi ñoo fi nekkoon jamono yooyu. Mu bind leen ab lettre, adressé leen ko, di leen wax yan côté la ñu war a orientation économique réew mi. Di leen wax ci ay tali yu ñu soxla. Di leen wax ni ñu war a taxawee baykat yi. Di leen wax même li ñuy bay, niñ ko waaw, niñ ko war a valoriser ba nga xam ne baykat bi dina ci gis boppam. Parce que tamit jamono boobu bu ñu fàtte ni mbay moo fi gënoon a dox. Te kii bay soxla na ay yoon yoo xam ne moo koy yóbbu ci marché yi nga xam ne fa lay jaayee. Yow état bi tamit war nga ko wala yow waa état yi fi nekkoon, war nga ko garantil ba nga xam ni moom li muy bay déjà dinañ ko sàmm, waaye tamit dina fexe ba mu àgg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jënd, ñoom ñoo koy consommer. Boobu loolu nag duñ ko defee, lan la ñuy jural? Daanaka ak ndóol la fiy jëlee. Parce que dëgg-dëgg la ak ñàkk moom dafa doon loo xam ne day gaaw a pousser nit ki mu uyu mouvement yu mel noonu. Parce que ki ñàkk toujours day yëg ni moom ku ñu dañ ko ñàkk a considérer ci société bi muy dund.
Maanaam dañ ko beddi daal.
Dañ ko beddi ci, waaw, dañ ko beddi ci société bi muy dund. Léegi nag fépp foo xam ne gis na ni du fa demee, considération boobu mu manqué woon dina ko am, da ngay gis ni duñ ko fa oowee, day uyu.
Mais Oui.
Loolu nag. Loolu bokk na ci li nga xam ni bokk na li gën a tax mouvement yu mel noonu di gën a am ay éléments. Parce que ñoom toujours gaa yu faible yooyu la ñuy gën a viser.
Très Moo tax gaa yi faible yooyu ngay wax, ñi nga xamante ni seen situation demeewul noonu, ñuy xiif, di mar ba pare, amoon tamit li nga xamante ni moom nañuy suturaale li nga xamante ni moom mooy seen bopp wala seen njaboot.
Dañ leen di soxla parce que day yomb.
Alors yooyu la suñu dellusiwee si enseignement kilifa yu mag yi, ku si mel ni Seydina Limamou Laye Al Mahdi yi, est-ce que loolu du leen mën a téye ba ñu bañ a dem, ba ñu bañ a rejoindre mouvement yi nga xamante ni mooy mouvement yi nga xamante ni ay def lu ñaaw moo leen tax a jóg?
Exact, effectivement dañ ko ciy fekk. Parce que doo xoolee ku mel ni Seydina Limaamu, bi mu ñëwee dafa ñëw ni day yeesalaat diine, ni ndawal Yàlla la. Bu ñu fàtte ni àdduna bii ñuy dund, Yàlla moo ko bind.
Même ñi fi nekk, Yàlla moo leen bind. Te kon borom boobu moo gën a xam lan moo mën a avancer loo dëkk bi, lan moo ñu mën a may stabilité, ñu dund ci jàmm. Seydina Limaamu nag, bi mu ñëwee, suñu borom dafa ko jox lu mel noonu. Mu ñëw ci milieu boo xam ni fekkoon na fi nit ñoo xam ni dañ doon dundal ay xàmb ak nit ñoo xam ni daanañ dem ci géej gi di uti lu ñuy kiiwe. Seydina Limaam bi mu ñëwee, dafa jëkk a saxal ci ñoom kalimatu laa ilaha illallah, muy tawxiid. Tey ndaw lu mus a ñëw, loolu ngay jëkk a instauré. Doo ko instauré nag ba nga xam ni nit ñi, ba nga xam ni loolu sax na, nga commencé nag dugg ci orientation yi nga xam ni moo leen di permettre lépp luy beddi konte ñu écarté ko, moo leen di permettre lépp loo xam ni ça veut dire dina leen pousser, yàqal leen seen àdduna, mu beddi ko ci éducation bi nga xam ni amoon na ka ak ñoom. Waaw. Waaw, ci gàttal daal, Seydina Limaam bi mu ñëwee, da ngay gis ca xutba ya toujours, doo xoolee xutba saaniya bi la, du ma juumul. Mu ngi ciy def ay orientation. Naan azurukum mooy lan? Maa ngi leen di nemmeeku, maa ngi leen di fàttali. Azurukum boobu, doo xoolee daf ko commencé nit ki bi mu commencé dugg ci àdduna. Di nemmeeku, di nemmeeku ba ni mu fiy génnee, ba ni ñu koy denc. Ça veut dire mu bëgg laa xamal ni la bépp étape boo ci toll, xamal ni soriwuma la. Te teg naa ci sa kanam ay jàngale yoo xam ne war nga cee tënku.
Très bien.
Toujours moo tax mu ngi leen doon fàtte naan leen jàngale yooyu nag, toujours nekk leen ci ñu digg doomu, ñoo xam ne doo leen ëppal ba dépasser limite yi, waaye tamit doo leen gàttañlu ba lu leen war wala loo leen waroon a jug ngeen gàtta ngeen bañ koo def.
Très bien. Alors ci appel bi nga xamante ni 142e appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi, suba si ajuma ji ak samedi ji lay am, incha Allah. Alors wàllum thème bi, l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme, nan ngeen ko fas yéenee tasaare, nan ngeen ko fas yéenee xamle, ak tamit enseignement yi nga xamante ni Seydina Limamou Laye Al Mahdi amal na ko ngir jëm ci wàllum ñi nga xamante ni ñooy fidèles yi, ak ñi nga xamante ni moom moo di képp ki nga xamante ni da ngay ñëw foofu Yoff, Cambérène, Ngor, ngir mën a toroxlu, ngir mën a teewlu li nga xamante ni moom moo di woote Seydina Limamou Laye?
Waaw, appel bi, comme ni nga ko waxee, ni ñu koy waajalee, comme ni ñu ko daan waajalee toujours rek.
Très bien.
Toujours dañuy soxla nit ñi ñëw ànd ak dal, ànd ak yar bi nga xam ne moom lañ xamee woon Laayeen. Te Seydina Limaamu moom la ci yare woon, ci la yare woon ak njabootam.
Te ku ñëw da ngay sol lu weex.
Te ku ñëw it, waaw, li gën da ngay sol lu weex, parce que loolu la Seydina Limaamu jàngale woon ca Korite ga.
Macha Allah.
Ñëpp xamoon nañ ko. Parce que événement yi bu yàgg ba, événement yi nga xam ni daana ci dajeeg taalibe yi, Korite la daan doon. Waaw, ca Korite googu ca la leen jàngale woon loolu. Léegi nag événement bi nga xam ni dëgmal nañ ko, mu war a doon Cambérène, Ngor, ñu jóge fa. Deuxième jour bi lépp xew ci Yoof. Mooy comme li ma wax rek, ak dal lañ ci xaar, ñëpp tënku ci jàngale Seydina Limaamu. Incha Allah ci yoor-yoor bi duñ demee mu Mamadou Makhtar dinañu fàttali jàngale Seydina Limaamu, dina ko résumé, ñaaxaat ci askan wi, mu doonaat ab yóbbal boo xam ne dañ koy yóbbaale. Seydina Limaamu.
Loolu si premier jour bi lay doon.
Non, ci deuxième jour bi lay doon.
Deuxième jour, maanaam samedi.
Ci samedi bi lay doon. Mais premier jour bi Daanaka dañ ciy ànd ak, incha Allah, dañ ciy ànd ak Mamadou Lamine ca Cambérène ak Seyna Issa.
mooy suba, incha Allah.
Ñoom it vraiment dinañ insister ci jàngale Seydina Limaamu. Te comme ni ma ko waxee rek, jàngale Seydina Limaamu dafa doonoon jàngale yoo xam ne dafa matale. Dafa ñëwoon pour boole nit ñëpp, ni leen yéen ñëpp benn ngeen, comme naka yonente bi waxe woon démb. Ni ñu kullukum li aadama wa aadama min turab, ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko. Te aadama moomu ci suuf la bàyyi ko. Kon ñun ñëpp ay ñoo bokk, ay mbokk lañ. Léegi nag ñun ñëpp du ñu bokkee nekk ay mbokk di dund ci benn dëkk boo xam ne ñun ñoo ko bokk. Lépp luy ñoŋal dëkk bi, lépp luy protéger dëkk bi, war nañ cee taxaw. Seydina Limaamu anam boobu la doon doxalee ak ñi ko toppoon ak ñi nga xam ne nekkoon nañ ci zone bi mu doon dund te topp ñu ko. Loolu da ko daan poussé.
Très bien.
Loolu da ko daan poussé, mu doon ay jàngale yoo xam ne dañ koy fàttali toujours. Loolu da ko daan poussé Seydina Limaamu bi mu fa nekk pour créer diversité boobu wala environnement boobu nga xam ne diversité moom moo koy lal. Dafa fexe woon ba ñi nga xam ni ñoo nekkoon ak moom te ànduñu woon ak moom ci wàllu pas-pas wala ci wàllu gëm-gëm, dafa fexe ba lépp lu nekkoon seen bien, dafa tàggatoon ay ndawam, tàggatoon ay taalibeem ba nga xam ni bien yooyu dañ ko daan protéger ñooñu, dañ leen ko daan sàmmal.
Am na solo.
Même sax dañ leen ci daan liggéeyal loo xam ne ñoom seen doole amu ci.
Très bien, mais oui.
Jamono boobu xam nga ne mbay moo gënoon a dox. Mbay jamono mi, parce que Seydina Limaamu mu ngi woote 1883, mu ngi judd 1843. Jamono boobu da ngay gis ni mbay moo fi gënoon a dox. Tool yi da ngay gis ñoo xam ne dinañ am ay tool, seen loxo du jot seen ginnaaw, amuñu moyen yu ñu ko kiiwee. Seydina Limaamu nag, durant li muy oote it, da daan tàggat taalibeem yi, ànd ak ñoom ci tool yooyu, Di bay tool yi, waajal ko balaa taw bee ñëw, mu waajal tool yi, nettoyé ko ba mu set. Du tool yi ñëwee ba ñu taw bi ñëwee ba ñu bay ba góob, mu defaraat, mu àndaat ak taalibe yi, góob ko, defar ko na mu gën a jekke, noo xam ne sax borom tool yi du ñu yëg.
Am na solo. Très bien.
Te nee nañ lii mu ngi ko doon defal ñi nga xam ne ànduñu woon ak moom te ñoo gënoon a ci wàllu diine.
Am na solo. Alors Mame Alassane Sawaré, par rapport au thème, dama ni li nga xamante ni moom moo di fidèles yi suñ ñëwee, lan nañuy xaar exactement, ba ñu yóbbal nañuy xaar, su ko defee ñu mën ko yóbbaale, xam ni lu jëm ci wàllum extrémisme dañ ko war a bàyyi xel ba ñu sore ko lool, ndax baaxul si àdduna bi.
Waaw, fidèles yi moom en général, comme genre plateau yi ñu nekk, yóbbal bi ñuy war a am ci wàllu thème bi mu aju ci extrémisme, daanaka dañ koy jële ci plateau yi ñu am avant appel bi. Parce que sanga yi, comme ni ñu ko waxee, kenn du leen tënk ci li ñuy wax. Dinañ brosse thème bi, dinañ dugg tamit ci beneen domaine bu leen neex, comme ñoom ni ñu ko centré. Moo tax genre plateau yu mel nii yi nga xam ne moo jiitu waaw kay, moo jiitu appel bi.
Si ngeen di profito lancer seen message.
Waaw, ci la ñuy profité lancer suñu message. Nee naa la lu mat 2 semaines ñu ngi ci woon, daanaka waxtaanee nañ ko ci ay angle yu différents, yu wuute, yu baree bari yoo xam ne yaakaar naa laayeen yi nga xam ne ñu ngi suivre xam nañ ban rôle moo leen, ban rôle lan moo leen di xaar ci appel bi.
Très bien. Très bien.
Ban comportement moo leen di xaar ci appel bi. En même temps tamit am nañ dégg-déggin bu leer ci lan mooy wàllu extrémisme. Xam nañ ni du dara lu dul ay idée. Xam nañ ni du dara lu dul gëm-gëm boo xam ne doomu aadama bi da koy am. Gëm-gëm boobu nag da koy du demee benn instant moom mi ko gëm wala moom mi ko am moom lay concerné. Du fekkee da ko téye yamale ko mu doon mu des resté nekk ay gëm-gëm, resté nekk ay idée. Mais du demee nag ba bëgg koo jëmmal, comme ni ma ko waxee sànq, day dugg ci beneen domaine bu gën a graaw, muy domaine u terrorisme.
Très bien.
Kon loolu yaakaar naa ni génne nañ ci journal boo xam ni dinañ génne journal boo xam ne journal bi ci appel bi lay génn. Vraiment traité nañ ci thème bi ci angle yu wuute. Ci angle yu wuute, vraiment commencé na sax di circuler, yaakaar naa dina ëgsi ci yéen.
Incha Allah.
Mu doon journal bu important, bu am solo, dinañ ko séddale tamit fidèles yi nga xam ne ñoom ñëpp dinañ ko xam, xam li ñu namoon ci thème bi, xam tamit lan lañ ci jublu woon, vraiment mu jëriñ.
Très bien. Mame Alassane Sawaré, enseignant chercheur, membre du comité scientifique de la communauté layène, sortant de l'université Al Azhar bu nekk ci Égypte, faculté des fondements, moo nekk tey suñ gan ci émission Kenu Askan Wi. Alors ci wàllum innovation, xam nga daaw mbas mi muy fi woon, ren tamit mbas mi muy fi, naam sax kaay ñu ngi wàññeeku. Ci wàllum innovation, yow mi nekk bokk ci membre comité scientifique bu appel 142e appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi, ci wàllum innovation, lan nañuy xaaral ñi rañ, lan moo bees li nga xamante ni dafa wuteeg appel yu weesu?
Waaw, appel bi daal li ci bees vraiment lenn li nekk tiis mooy dem sëñ Ablaye. Nga xam ni ku daan wéttali nit ñi ci appel bi la.
Dëgg la.
Fidèles yi miinoon nañ ko, ay discours am yu am solo, taxawaayam bu am solo. Léegi nag Yàlla dogal dem na, fekkewul appel bi. Ñu war cee ànd ak ki ka remplacé, muy tamit ku ko mat.
Waaye te mu nekk appelam bu njëkk.
Mu nekk appelam bu njëkk. Muy Mouhamadul Mokhtar, di doom ci Seydina Mandione, Seydina Mandione di doom ci Seydina Limaamu. Nekk tamit deuxième xalifaam après Seydina Issa. Vraiment doon tamit xalifa bi Mouhamadul Mokhtar doon tamit ndaw la, doon kilifa goo xam ni lépp loo xam ni doomu soxna war na ko jàng, jàng na ko. Waaye tamit Yàlla ubbi ko ci xarale yu bees yi nga xam ne wala xam-xam bu bees bi nga xam ne dañ koy tuddee xam-xamu jamono. Mu géeju ci bu baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ni ku mel noonu ak ni mu comprendre contexte bi ñuy dund, ni mu comprendre àdduna bi ci ni ñuy dund, yaakaar naa ni dinañu ci jox ay orientation yoo xam ni bu ñu ko jëlee dina nekk vraiment appel bu mucc ayib.
Très bien.
Appel lay doon boo xam ne lépp tamit loo xam ne war nañ ko sàmmonte ci lu jëm ci wàllu ak cet, incha Allah dinañ ko def. Lépp loo xam ne war nañ ko sàmmante ci lu jëm ci wàllu sécurité, incha Allah dinañ ko def. Lépp loo xam ne tamit discours la bu ñuy xaar pour mu jariñ askan wi, yaakaar naa ni tamit suñuy kilifa dinañ ko taxawee taxawaay.
Mais justement foofu sax laay taxaw, wàllum discours bi su weesoo wàllum thème central bi di l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Alors yan sous thème, yan lan ngeen fas yéene waxtaanee, su ko defee mu nekk loo nga xamante ni dafay fës si 142e appel?
Waaw, 142e appel bi, kenn réerewul ñi nga xam ne ñoom ñooy moom kàddu gi, ñooy moomee wax ji ci 2 jours yi. Bu njëkk bi duñ demee ci Ngor, Maam Libaas moo fay nekk. Te Maam Libaas ñun ñëpp xam nañ ko, professeur la, xam-xamam bari na. Macha Allah, toujours daanu dugg ak ñun ci Seydina Limaamu en tant que nubuwa, en tant que Contexte bi mu ñëwee en tant que ay jàngaleem, vraiment nit ñi dañ ci daan kontaan bu baax a baax. Duñ ñëwee ci yor-yor bi, dañ ciy fas yéene ànd ak Mouhamadul Muxtaar. Moom it daanaka discours am lépp da koy concentré wu ci jàngale Seydina Limaamu, ci xutba bi la koy concentré. Parce que Seydina Limaamu bi mu ñëwee tamit, jàngaleem yëpp da ko tëxëñ ci ay xutba, génnul xutba yooyu. Mu doon ay xutba yoo xam ne moo ko waxal boppam, orientation yi muy orienté taalibe yëpp mu ngi fa, jàngale yi muy jàngal taalibe yëpp mu ngi fa. Orientation yooyu nag, duñ ñëwee ci yoor-yoor bi nga xam ne moo tax ñu naan appel bi dëgg ci jouru samedi bi ko, al imam Mouhamad Muxtaar dinañu ci jukkil ay jukki yu ama am solo yoo xam ne moom lay ñaax taalibe yi, moom lay ñaax askan wi, moom lay ñaax waa réew mi. Mu doon ab yóbbul boo xam ne dañ koy yóbbu ba déwén, incha Allah.
Très bien.
Ñu ñëwaat ànd ci fas.
Très bien. Alors ci wàllum comité d'organisation bi, taxawaayu état bi, mbir mi lépp yemm na?
Waaw.
À quelques heures de l'appel.
D'accord, côté boobu xam naa sax du sama domaine, du sama xam-xam, waaye am naa yaakaar ni lépp yemb na, parce que tamit kuréel yi ko war a dox ci groupement central, ñoom it fan yi yëpp maa ngi leen di gis ñu ngi doon dox seen wàll ci woor ci ñu ngi doon dox seen wàll ci boor boobu. Moo tax ma yaakaar ni lépp a yemb na, lépp a mat na. Te tamit groupe bâche bi nga xam ne lépp lu aju ci wàllu bâche bi ci béréb yi ñuy dem ak lépp lu aju ci matériel ba fa war a nekk, loolu moom mu ngi ci terrain bi, teg nañ ko, commencé nañ ko depuis ay fan. Te bi ma mujjee jaar Yoff, gis naa ni loolu lépp yemb na quoi. Moo tax vraiment côté boobu amuñ ci benn tiit daal.
Alors su ne appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi, lan lay représenté ci communauté Layène?
Appel Seydina Limamou
Solo gi ak doyo gi nga xamante ni lu am solo la, loo xamante ni macha Allah kenn du ko werante.
Appel Seydina Limamou, li muy représenté ci Laayeen rëy.
Laaj bi dafa mel ne daf la neex trop trop.
Waaw, non, c'est vrai, li muy représenté ci Laayeen rëy na. Waxuma la Laayeen rek, waaye li muy représenté ci umma islam bi rëy na.
Effectivement.
Parce que Seydina Limamou bi mu ñëwee dafa woote ajibu daa Yàlla.
Est-ce que
Mu am koo xam ne yonente bi bégle woon na ko, daan ni mooy ñëw mu jóg jamono bi mu ñëwee daan ni moom la. Kon yaakaar naa ne waxuma la Laayeen yi rek, waaye askan wi, Sénégal, islam, umma islamiya bi yëpp lay intéressé.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp lay intéressé. Appel boobu nag vraiment lu rëy rëy la ci Laayeen, parce que dañuy ciy fàttaleeku jour bi Seydina Limaamu taxawee daan ne ajibu daa Yàlla.
Est-ce que
Te jour boobu dafa doon ab junj boo xam ne yonente bi daf ko yàgg junj ni diw dina ñëw, yamlaul arda adlan wa qistan kama muli at zulman wa jawran. Dina ñëw war a feesal suuf maandute, jële fi lépp luy ak tooñ, ba suuf si maandute rek lal ko. Kon appel bi loolu la ñuy fàttali, rôle bu am solo boobu nga xam ne Seydina Limaam moo ko war a taxawee, moom la ñuy fàttali. Seydina al imam Muhammad Saxiir mu ngi ñuy firil lan lañ ci jublu. Mu ne dañ ni woon limaamu mooy kii xamal jaam ñi ak jub. Mu ne maanaama mooy, waaw, mooy li tënkawe bi daal dafa bëgg a wax ni dañ ni limaamu mooy feesal ak njub ci kaw suuf. Mu ni liñ ci jublu mooy jub ga muy àndal ca woote ba, enseignement yu leer ya muy indi du ci nit ñi tënkoo jëfe ko, ni mu leen di écarteler lépp luy ak tooñ, lépp luy ak yàq, lépp luy extrémisme bu nekk ci kaw suuf boo xam ne mën na fi jëlee vraiment diversité bi nga xam ne ñu ngi koy dund, mën na fi jëlee, ça veut dire duñ ci tënkoo, mën na fi jëlee bépp yàqu-yàqu boo xam ne nekk na fi doon luy sonal doomu aadama ci kaw suuf.
Alors Maam Alassane Sawaré, lu ñu desee si ay simili bëriwul, du ñu jeexalee émission bi te laajuma la wàllum VDN 3 Cambérène. Gis nañ mbir mi ubbi nañ ko. Soulagement la jëm ci wàllum embouteillage bi nga xamante ne embouteillage bu monstre bi doon am ci Cambérène VDN 3. Léegi VDN 3 bi ubbi nañ ko, oto yaa ngi jàll ak yooyu. Loolu mbégte la.
Mbégte la, mbégte lu rëy la, lu ñu yàgg a xaar la tamit. Vraiment, parce que dina gën a yombal appel bi. Parce que jóge Ngor, jóge Cambérène dem Yoff rek, coono bu rëy rëy la daan, da nga daan def ay une heure de temps, 2 heures de temps ci yoon wi. Ci diggante bu gàtt a gàtt boo xam ne matul dara quoi. Kon yaakaar naa ni ñu ko ubbee nii, yaakaar naa dina gën a libérer yoon wi. Te waxuma la sax pour appel bi, mais tamit après appel bi.
Bien sûr.
Vraiment dafa nekkoon yoon woo xam ne ña fa daan jaar bari nañ. Vraiment dina gàttal distance yi, dina yombal askan wi. Te tamit niñ koy waxee rek, yoon woo gis day jouer rôle ci économie bi.
Très bien.
Par exemple, nit ñi du ñu amee ay yoon yoo xam ne yoon yu baax la, yoon yoo xam ni vraiment fépp fu ñuy mën a dem dañuy dem sans ñu tardé. Loolu vraiment rôle bi muy jouer ci économie réew bu mu mën a doon, kenn xamul nu mu toll. Kon vraiment dañ ciy gërëm njiitu réew mi mi nga xam ne vraiment inauguré na ko démb, mu doon lu rafet loo xam ne ñun Laayeen yëpp ñu ngi koy rafetlu, vraiment di ñaan tamit mu doon njariñ ci comité bi, waaye doon njariñ tamit ci réew mi.
Très bien. Mame Alassane Sawaré, lan ngay jeexale ndax simili yi jeex na?
Waaw, comme niñ ko waxee woon rek, thème bi dafa nekkoon
L'éducation dans la lutte contre l'extrémisme.
Exact. Ñu war a xeex lépp luy extrémisme. Seydina Limaamu tamit nag oo woon ci ak njabootam. Doon leen xamal toujours, nga xam ne ay xutbaam da ko daan ubbee, daan ni da daan oo ila jamii talaamiz, mooy ñi ko gëm, waaye tamit wal muslimin la ci daan teg, ak jullit ñi. Nga gis ni histoire bi mu amee ngaa xam entre ay taalibeem yéen ak yenn taalibe, dañ leen histoire bi fay leen ko vraiment, hum wa antum muslimun, yéen ak ñoom yéen ñëpp ànd nekk ay jullit. Mu daan ni lépp loo xam ni day tax nit ñi ànd doon benn, dox leen jëm ci loolu. Waaye lépp loo xam ni day tax nit ñi di beddeeku, mu ni xeex leen ko te bu leen ci uyu, ku leen ci oo bu leen ko uyu. Vraiment doon leen ay nit ñoo xam ne da ngeen di jariñ seen bopp, waaye da ngeen di jariñ askan wi nga xam ne ci ngeen di dund. Da ngeen di nekk nit ñoo xam ne dañuy jël seeni responsabilité ci société bi nga xam ne ci la ñuy dund. Responsabilité bi tegu ci sa kaw en tant que personne, en tant que nit kuy dund ci benn société, mu ne responsabilité yooyu jël ko nga téye ko ba man nga doxal ko te bul ci tooñ kenn, vraiment nga amale ko na mu gën a kiwe. Kon loolu laay oo laa yéen yëpp. Di leen ko fàttali ni loolu mooy jàngale Seydina Limaamu alayhi.
Très bien, am na solo trop. Kon ma fàttali tamit nga woowaat sénégalais yi ci appel bi.
Waaw, ñu ngi oowaat sénégalais Invité nañ ñëpp, te kuy ñëwit ñu ngi ñaan nga sol lu weex comme naka sang ba digale woon.
Invité ngeen ñëpp.
Te kuy ñëwit na xam ni béréb la boo xam ni dañ faa war a dem pour jaamu Yàlla.
Très bien.
Béréb la boo xam ne dañ faa war a dem pour taataanaat leer yi nga xam ne dina sotteeku. Béréb la boo xam ne tamit jàngale yu sell yooyu nga xam ne Seydina Limaamu indi woon ne que vraiment moom la ñu war a dem jëlaat ko, yeesalaat ko ba nga xam ne du ñu delloo ci suñuy kër, dañ koy dund ak ñun ak suñu njaboot, vraiment mu tas ci askan wi yëpp.
Maam Alassane Souaré, maa lay gërëm baax di la sant. Mbokk téléspectateurs, yéen tamit amul seen fay, ñu leen di gërëm baax di leen sant. Maam Alassane Souaré, enseignant chercheur, membre du comité scientifique de la communauté layène, sortant de l'université Al Azhar bu nekk ci Égypte, naka noonu nekkoon ca faculté des fondements, mu nekkoon tey suñu gan si émission Kenu Askan Wi. Xam naa ni namm nga waa Égypte de.
Waaw, namm naa leen lool moom, dëgg-dëgg.
Ah, macha Allah.
Namm naa leen trop.
Ndax macha Allah, dëkk boobu lay bëri na ay Sénégalais yi nga xamante ni jaar nañ ci université Al Azhar. Mu nekk université bu mag, bu am solo. Mu nekkoon tey suñ gan si émission Kenu Askan Wi. Mbokk téléspectateurs yi, amul seen fay, ñu leen di gërëm baax di leen sant. Ndiaga Seck moo nekkoon ci réalisation bi, ci son bi Momar Sène ak Benoît, ci caméra yi Moussa Dia. Jàngeen jëf.